Ndiaye.
L'actualité créée par El Hadj Ndiaye.
Des actualités. Je vous remercie, maa ngi leen di nuyu ci seen télé bi, di wax ni maa ngi kontaan ci teewal bi, jërëjëf.
El Hadj. El Hadj, lan nga di teg Pape Alé Niang nag ba lii am fi, yéen ñaar ngeen di yàqante lu ne?
Pape Alé Niang, li ma ko defal sax bu ma koy wax, wallaay wallaay du jeek.
Léegi Pape Alé, lan nga ko defal?
Maa ngi fàttaliku bi ñu ko bi mu jóge Sud FM pour ma jël ko télé. Mu ne ma grand télé laa bugg a feeñ. Ma ne ko booy, dinaa la jël ci télé bi, waaye man télé bi dafa am nu muy doxee. Mu ne ma nan la télé bi di doxee, grand? Ma ne ko télé bi ni ma ko buggee noonu nga koy dogalee. Mu ne ma eey. Ñu signé contrat ci ni ma ko buggee.
Contrat bi nan nga ko bëggee woon?
Mooy lu ma xalaat, bu ma ko waxee na dal ci kaw waa ji, mu dal ci kawam. Su ma ne ko na dal ci kaw waajee, mu dal ci kawam. Bul laal kii, du ko laal, bu laal kee, mu laal, bul def lii, mu def loolu. Loolu mooy contrat bi ñu doon wax. Xam ni suma téléphone rek laa doon yor, bu ma ñëwee ne allo Pape, dalal ci Mamour, mu attaqué Mamour, émission Mamour. Pape, dalal ci Amadou Ba, mu daal di dal ci kaw Amadou Ba. Pape jékki-jékki bu ma ko waxee dalal ci kii, moom du dal ci kooku, waaye muy dal ci keneen, di orienté débat yi.
Kon boobu yow yaa boobu nekk goo woon ci gouvernement bi.
Man mujj gu Ma gis Pape Alé bokkatul ak man gis-gis. Ñu jox ko billet Makka boo xamante ni bi waa Makka bi ñu ma ko diggee, dañ ma wax ne ma billet Makka bi ba ma préparé pour madame Ndiaye dem siyaare, parce que dañ la war a yóbbu Kaaba gi, wareel la foofu, dugal la ci biir Kaaba gi, yooyu yëpp ñu préparé ko. Jekki-jekki ma woo Pape Alé di laaj billet bi fu mu ne, ma maa ngi Makka. Ma ne ko fan ci Makka? Mu ne ma ci biir Kaaba gi di wër. Mu ne ko foofu du yow yaa ko war a wër, madame Ndiaye moo ko war a wër. Mu ne ma maa ngi nii, bu la neexee ma bàyyi. Ma xam ne su ma ko dakkee noonu day garaaw. Ma ne dañ ñaan de ko dakk ci diine, ma bàyyi ko mu ñëw. Bi mu ñëwee, ma toog ba ci yàgg muy def émission, ma wax ko Pape dangay invité Seydou Gueye, mu jël Sonko te ko ci télé bi di ko laaj, Sonko di tontu, tontu yi di leer, mu may metti. Pale woo ma ne ma pour quelle raison kii ñëw dama. Ma ne leen mais Seydou Gueye la ñu waxate, parce que j'ai dit à Palais que Seydou Gueye mooy ñëw. Pape Alé di ma débb liñ mel ni ku may paajal, moo raw Sadio Mané ci duut. Man ma mel ni comme El Hadj Diouf ni mu defoon Leboeuf ci Coupe du monde, Pape Alé noonu la may def, di ma duut, di ma dirbale. Maa ngi kool, damay jékki-jékki kool télé bii rek gis kan Pape Alé jommal na ma. Ma dakk ko, dakk naa ko ñetti yoon, trois fois.
Ñeenti yoon.
Saa yu ma ko dakkee, jékki-jékki bu ma ko waatee waxtaan ak moom, mu ne ma du ma def lii, incha Allah bu ma ñëwee ñu wax ne yaru, ma jëlaat.
am.
Mais finalement ay bordel rek lay indi ci télé bi. Loolu c'est pas normal.
Mais El Hadj, est-ce que Pape Alé mel amul âge, sa âge doom ba nga def nii ak moom?
Âge doom ak kalaatu paa la yor. Waaw, âge doom bu yoree âge doom na yor kelu doom.
Mais tontonte bi dafa ñaaw.
waaye nu ko nekk lay defee, nu ko nekk lay waxee, fuuy. Pape Alé dafa fuuy de.
Ah.
Dafa fuuy.
Ñun sax voilà. Ñu jógee ci Pape Alé Niang, lan la Sidi Lamine, El Hadj Sidy Lamine Niass Niass Koumba Abdallah Gor si def, moom mi nga xam ne nekkul fi?
Kamu ko. Yaram.
Yàlla na.